Bismillah, barke Borom Tuuba. Asalaamualeykum wa rahmatullah. Noo ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaara, di leen balu àq tey baal ñëpp àq. Gannaaw loolu yi, seen naafila guddik tey di guddik 23 gi ci weeru koor. Sëriñ Souhaïbou Mbàkke nee na ku ci julli ñeenti rakan, rakan bu ci ne nga jàng faatixa benn yoon, jàng idaa jaa nasrullah ba saaru jeex juróomi yoon, jàng xul huwallaahu ahad ba saaru jeex juróomi yoon. Nee na ku def loolu, dees na ko jéggal bàkkaareem yépp. Dees na digal it ñaari malaayika ñuy far ay ñaawteefam di ko bindal ay yiw ba bis bam defe loolu dellusi ca at ma ca tege, maanaam ca déwén sa. Te bu faatoo ci diggante bi, dees na ko bindal tuyaabay ku dee ci jihaad, maanaam ku dee ci xare ci yoonu Yàlla. Te dana dekkiwaale ak leer, te bu jéggi siraat ne ak melax lay gaawe. Yàlla na nu ko Yàlla man loo tanu def ko, te def ko nam ko taamoo, tamu nangul nu ko, te fulal nu ko, te làqal ñu ko fu yàq yëggul, barkeb Seexul Xadim.